Ay ndaw dëkk fële ca Pikine Est ñoo taxaw temm ngir daan mbas mi di Covid 19, ba tax ñu ànd booloo di séddale ay masque ak i gel fële ca syndicat. Jëwrin gox ga nag di ko rafetlu lool.
Askan wi ci deuxième vague bi, ndax gis nañu nit ñi xëy na bàyyee ko xaw na am, rawatina ci biir marché yi, ñu mun leen yokk doole, jàppaleen ci ay masque, jàppaleen ci ay gel ak bépp matuwaay boo xam ne dina mën a permettre ñu xeex mbas mi. Donc ñun nag xëy na ñu magal leen, mais aussi ñu jox ñu ci cër, ndax ñoom du ñu def dara loo xam ne yëguñu ko, mais duñu def dara loo xam ne boolewuñ ci. Ñu ñëw ànd ko ñoom, vraiment mu doon un message d'encouragement jëm ci ñoom, manifester leen aussi sunu fierté ne ay ndaw yu mel ni ñoom la ñu soxla, ay ndaw yoo xam ne nii dañuy participer activement au développement de leur cité, au développement de leur commune, au développement de leur pays.
Kii di Oumou Sy, bokk ci jigéenu monsieur le maire Issakha Diop, ne seen objectif gi nag moo di
Gën a ñaax nit ñi pour ñuy takk masque, gën a ñaax nit ñi pour ñuy raxasu, gën a ñaax nit ñi pour ñu moytu feebar bi. Wax leen tamit ne feebar bi am na carrément, am na bu baax, mi ngi fi, mi ngi sonal mag ñi, mi ngi sonal ndaw ñi, ñu gën a moytu daal.
Moustapha Ndior nekk membre ci cabinet maire ga di ñu xamal ni.
Donc tey ñun ñoo fi ñëwoon ci marché syndicat, mu nekk suñu première activité ci journée de distribution de masques et de sensibilisation, parce que kon nu ko ni ñu ko xamee ñëpp, dañoo nekk ci deuxième vague. Sénégal nekk ci xeex boo xamante ne tey jii gis nañ ne nombre de morts yi ëpp na, nombre de cas yi ñu ngi augmenté. Donc li ma jàpp ba jàpp mooy ndaw ñi ñoo war a nekk un sentinelle dans ce combat, ñoo war a porter le combat de la sensibilisation, mais aussi apporter une distribution de masques au niveau des zones centrales yi nga xamante ni fa la virus bi di mën a lawee. Donc looloo waral suñu taxawaay tey, di si remercier le maire Issakha Diop, ndax lu ñu munti am rek moom daf ciy teew. Looloo waral tey jii ñun ñu nekk ay jeunes yoo xamante ne dañoo engagé derrière lui pour nga mën ko accompagner sur la journée de sensibilisation bi.
Mu mel ni sax syndicat giile, maire jëloon na fa ay directive ci loolee nag mu ñuy xamal ni.
Ñu ngi koy continuer, ndax man bi may jaar fii ci tali bi laa jaar, te ku ne xam ne tali boobu moom kenn mënatu fa woon jaar. Dëgg la nag, des fois dina am ay débordement comme ni ñu ko xamee, ndax bu dee marché bi xumb na, bëri ay marchandises, nit ñi des fois ñu xaw a génn, mais ñun aussi ñu ngi def ay effort rek, ànd ko aussi ak délégué yi ci waxtaan ba li ñu bëgg lépp ñu mun ko am ci jàmm.
Ca jamono couvre-feu ba nag, ndawu Pikine Est ya ràññeeku woon nañ ci loolu, ba tax kii di Moustapha Ndior nekk ndaw ni ñoom di leen ñaax ngir rek.
Toog suñu kër, parce que virus bi ñun ñoo koy andil suñu mag ñi, te mag ñi ñu gis bëri xam nañ ne dañoo denc ay feebar yoo xamante ni mën na leen gàllankoor ci lu mu gën a gaawee. Donc boo xoolee nombre de morts yi sax, mag ñi ñoo si ëpp. Donc pour man ndaw ñi ñoo war a toog, dañu xam ne lii xeex la, te xeex bi ñëpp a ci war a engagé pour ñu mën koo jeexal benn yoon.
Maire bi nga xam ne dafa décoré woon ay trottoir am ngir rafetal gox giile di ñaawlu jëfinu ndaw yooyee.
Couvre-feu boobu noonu, président jëlu ko ci bëgg-bëggam, da ko jël pour aar askan ñëpp ñu comprendre ko. Donc ñeneen ñi bëgg a def aussi lien entre pneu yooyu ak ñi ñoon taal ay pneu yoo xam ne dañ ko décorer, daal di koy cimenté. Wax dëgg Yàlla, ku ut loo taal di nga ko fa bàyyi. Donc ñu xam ne yeneen pneu lañ doon jël ci la ca ëpp pour xëy na jublu si taaluwaay bi. Donc ñun nag ñoo ci xalaat pour vraiment améliorer liggéey bi, te liñ ci jublu yëpp vraiment nekkul lu dul améliorer cadre de vie bi, participer à la mobilité urbaine bu nit ñi ak bu oto yi, ba nga xam ne tey nit ñi dañ mën, parce que gisoon nañ ne am na pavage boo xam ne defar nañ ko, mais xale yi wala borom oto yi mujj ko nangu ba nit ñi amatuñ fa woon accès. Donc ci loolu ñu ngi ciy xalaat ay solution donc yoo xam ne ni ñoo doon yu gën a mucc ayib, donc en tenant compte peut-être des réalités, voilà, sociales ak xëy na risque d'émeute ak yeneen yëpp, incha Allah.
Ndaw nekk na lu am solo ci ab dëkk, ba tax war na saytu la muy def ba ñu bañ koo fekk rek muy seeñu yeelu liir.